Chef de sécurité, waaw, maanaam waaw, chef de sécurité. Gis nga tey dafa nekk porte-parole intermédiaire. Tey moom moo jël micro bi ci ñoom doyen, ci ñoom Ngone ak Moustapha. Tey mu nekk intermédiaire, macha Allah. Léegi nag, macha Allah, moom nag, waaw, c'est occasion ma waxaale nag, ma wax wala. Waaw, moom nag, macha Allah, waaw, ma wax ko nag yéen ñëpp. Moom dañ koy may soxna du yàgg. Tàccu leen loolu. Ndeysaan, papam nag man la ko dénkoon. Waaw, Serigne Diop, ndeysaan, Diop jóge na ba Gambie ñëw def déplacement, dérangement, ñëw ne ma: "Ah, sama doom kat dafa bëgg soxna, yow laa ko dénkoon, dama bëgg a ñëw nag waxtaan ci ak yow." Mu jóge ba Gambie ñëw kër ga, yendu fa jour fa la ñu añee, naan boisson, ndeysaan, waxtaan. Mu ne ma loolu rek moo ma indi jinne fado. Léegi ba mu ñëwee, mu ne ma dañ koy maye sa doom bi, maanaam dafay am soxna, lépp moo ngi sa loxo. Kon nag waa TMS, takku leen, doyen Kara Alseni Diop, champion Konaté, waa TMS. Loolu ma ne TMS nag bëgg nañ mu dem couvrir foofu. Xam nga xewu naar day neex, day am ay wurr, affaire yooyu day am. Waaw, léegi nag dana am ngeen préparer ak équipe bi. Waaw, Mauritanie la. Ah waaw, kon nag préparer leen, incha Allahu. Moom nag dinañu jiitu la 20. Waa TMS dinañ préparer, xam naa takk dàll yeeg ñoom Kara ak yëpp, préparer bagage yi dem nag. Ah, man maa xewle, sama doom mooy takk jabar nag. Waaw, sama doom mooy takk jabar. Waaw, kon nag ngeen préparer. Ñoom ñii samay rakk lañu, samay doom lañu, Yàlla moo ñu boole. Kon nag vraiment préparer leen. Moom le 20 dinañu jiitu. Affaire bi kañ lay am? Le kañ? Le 25 lay am.
25, 26.
Ah.
Le 25 à 26, 27.
Le 25, 26, 27 mooy ñetti Thierno Moule yi. Bii nii, bii nii. Waaw, après dinañ toog ñu gën a waxtaan ci bii nii la. Su ko defee da ngeen di takk dem. Xam naa yéen boo leen demee Fuuta doo leen yàgg, da ngeen di ñëwaat. Waaw, boo leen ñëwaatee, macha Allahu, après ñu xool ni ñuy takkee, ngeen ñu dem, ah, ñu xool ñu ngeen organiser loolu. Waaw, kon nag macha Allahu, yal na Yàlla mottali lépp, yal na Yàlla juboole le ak soxna si, yal na Yàlla boole lépp ba keneen ak keneen di takk yëpp noonu la rek, macha Allah. Kon nag macha Allah, ça fait occasion. Kon nag macha Allah, félicitation, macha Allah. Waaw.